Nu gis ne Touba dafay dëkk bu nga xam ne ni mu màggee ci gaawaay bi jéggi na dayoo, waaye liñ ci seetlu mooy waxtaan bi tey du jëm ci dimension mystique wala boog dimension religieuse, ndaxte bu fekkee dafay laal dimension religieuse boobu taskatu xibaar yi waxtaan nañ ci ba ñoom ñenn ci ñoom yéemoon na leen Touba dëkk bu mel nii Serigne Touba sanc ko muy am lu mel ni mbënn bàyyi doomu aadama di ci ñàkk seen bakkan. Ba nu ko waxee tontu ba jib na nu ne nu fàttali leen ci atum 1941 Makka ci aju Makka ba mën na amoon na fa 70 doomu aadama ak juróom-ñaar ñàkk seen bakkan. Kon dimension mystique bi wala dimension religieuse boobu duñ ci waxtaan. Waxtaan bi ñuy waxtaan mooy mbënn mi fii ci Touba, lan moo tax mu am fi, lan moo manqué ba mbënn am fi, yan saafara lañ ci war a jël. Jëfu sëriñ bi génne 1 milliard ci ay koppar tàbbal ko ci ngir assainissement bi. Yooyu yëpp di ay jàngat yu nga xam ne incha allah danañ ci ànd ak suñuy gan di Sëriñ Moustapha Moussa Mbacke, moom mi nga xam ne bokk na ci njabootu Sëriñ Moussa Bassirou Mbacke, waaye it bokk ci Maawu Rahmati di fa vice président, bokk na it ci li muy def ci fii ci Touba, jiite wala boog nekk chef de village Touba Darou Minam, rax ci dolli di conseil rural ci communauté rurale bu Touba. Beneen gan gi mooy Serigne Mouxtada Kébé, moom it ci njaboot gi la bokk, ndaxte moom mi ngi bokk ci njabootu Soxna Waalo Mbàkke, waaye di yëngu ci wàllum entrepreneuriat. Loolee ba mu ci nekkee léegi gën ngaa néew def na ci 10 at. Kon yàlla na ñoom ñaar ñoo ñii nu woo leen ci waxtaan bu mel nii, kenn ku ne indi sa xalaat ci lii nga xam ne kon yees na ci Touba muy mbënn, wala daan na fi am sax, waaye ni mu amee ren daal dinay jéggi dayoo ba nu waxtaan ci xool yan yoon ak pexe la ñuy jaar ba lu mel ni doot fi am ba mukk. Damay bàyyi kon sëñ Moustapha Moussa mu nuyoo, daal di jàll ci laaj bu njëkk bi, mooy ban jàngat bu njëkk nga amoon ci bi nga xamee ni mbënn mi am na ci Touba ak dégâts yu metti yi, kër yu bari yu yàqu yi, doomu aadama yi ñàkk seen bakkan.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Moustapha, jërëjëf. Dañuy nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu suñ mbokki bopp yi ñu fi fekk, di leen tatagal, di leen jaajëfal ci liggéey bu sell bi nga xam ne ay at a ngi nii ñu koy def ngir di ko tertoo bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ jëm, nga xam ne ni sëriñ bi moo dégle woon ñu koy santale suñ borom. Lii nag lu ci baax la ci jàngat sa dëkk, ci sa environnement, ci li nga nekk, lan mooy tax li nga ci amoon bu doyul nga gën koo dolli, gën cee farlu ba am lu ko ëpp, li nga jotoon a amit nga mën koo téye, gën koo dëgëral ba mu gën a yaatu. Kon nag bu ñu leen bàyyee sasu toll noonu, ñu xam ko, yëg ko ba di ci doxalee nii ci teem yoo xam ne nii benn bu ci nekk rek lu yitteel doomu aadama yi fi nekk la. Kon day mel ne ñun ñi nga xam ne amuñ jot gi, ñoom ñu ngi ñu koy defaaleel. Di sant mbokk yëpp, di rafetlu, di bég it. Xam na nag sas wu diis la ci ñu taxaw ci loo xam ne daanaka ñëpp xam nañ ko, xëy na lu ñuy bokk di jàngataat rek lay. Ndax dama daan faral di wax ne que day mel ne ab dëkk boo xam ne dañ koo taxawal, sëriñ bi ñaan na li muy ñaan yépp, loolu suñu borom nangu na ko, wante doomu aadama yi ñoo koy amal ca dafa mel ne niñ war a doxee jëm ca doxee guñ jëm ca. Kon day mel ne Réew muy màgg, dëkk buy màgg ci nii muy màggee ca matuwaay yu bari jëluñ ko, day mel ne lu ñu teg ci kaw bombe à retardement. Man noonu laa ko doon tuddee. Kon nag lii daf ñoo alarmer rek pour ñu xam ne ni am na loo xam ne ni def nañ ko, wante am na loo xam ne ni des na bu baax a baax. Kon ca it yaakaar na vision boobu fekk ji na xalaatu Cheikh Salih. Yàlla na suñ borom dolli di ñu ko fayal saa su nekk ci ay gisinam, ndax xam nga ni li wër jumaa ji, mbënn mu mel noonu boo amee ci amu fi benn li ko gën a jege, amu fi yenn conséquences wala lépp mi ngi yem ci diggante bi muy tawee ak bi muy sëwetee rek. Ca am na ci loo xam ne nit su ñàkk farlu la ba loola am. Kon day mel ne assainissement bi nga xam ne dooroon na ko, tàmbali woon ko, defoon ko fi ci ay atam, bu fi amuloon kon musiba dana gën a rëy. Kon loolu bàyyi woon na ko xel. Mais assainissement boobu dafa àggoon ci foo xam ne dafa tuuti ca pour liy dindi li wër jumaa ji la woon. Ñu wëlbati ko yokk ci ay village village, ay axe yeneen yu bare bari dolli ko ci, ca loolu yaataluñ ko, jëluñ ci matuwaay yañ ci war a jël. Kon loolu dana bett, ndax damay fàttali ko rek ci 2007 ci Makkatal Mukarram am na fa taw boo xam ne dañ ko doon wax. Effectivement taw ba boo xëyee, bi ñu xëyee ci fajar rek xam nañ ne àgg na ci yenn ampleur yi, ndax oto bu fekkee ndox jël na ko ba teg ko ci kaw moroomu otoom, wala oto ndox mi di ko wal ba teg ko ci kaw potolampe, kon dalay wax ne ndox moom bari woon na doole. Mais avant ñuy àgg nit ñi julli ji, daanaka gisatoo ci fenn ndox. Kon loolu ay matuwaay lañ jël yoo xam ne xëy na ba ñuy wax ne am na at moo xam ne ni amoon na fa rey fa lu toll ci 70 personnes. Kon yoon wit buñ jëluwul matuwaay yooyu ba ndox ma du fa taxaw genn yàgg genn yàggaay gi, kon yaakaar naa dana fa lu mel noonu mën na faa amaat. Kon dafa mel ni la lépp ci liggéey lay doon, dafa am matuwaay yu bari yu ñu war a jël ci ni ñu assainir ab dëkk. Suñ borom nag xëy na dimbali ñu, danañ ci gën a dëkk ba nga xam ne ni dëkk bi ni ko mag ña nattee woon, nattin wu baax la woo xam ne dafa mel ne ab cercle, ñu jël point départ bi rek muy jumaa ji. Noonu rek la Touba demee, mu am ay axes yoo xam ne ñoo génn jëm ci yeneen village ba àgg ci yeneen village satellitaire yi nga xam ne nii moom la kilifa yu baax yi dalee sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou, sëñ Abdoulaye, ñoom ñëpp ñu wër Touba, wër ko ndomba. Kon sëñ bi am na lu mu waajaloon. Loolu nag danañ ci gën a agsi pour xool bu ñu agsee ci yan matuwaay lañ war a jël ngir liggéey bu rafet boobu ñu bañ koo yàq ca gën cee taxaw. Yaakaar naa loolu la ci am. Perte de vie humaine yi nag xëy na yaakaar naa bu ñu àggee ci aspect solidarité bi ñuy wax, man bi ma ko jàngatee ci suba gi teel bi ma xëyee am ci yu bari bari, xam naa ne bu fekkoon ne ndimbalante amul yo bakkan yooyu ci rot sax dana ëpp loola. Wante am na ñoo xam ne seeni kër demeewuloon noonu, wante futtiku nañ ci guddi gi di dugg di ànd ak ñeneen ci des di leen jàppale ci loolu ba conséquences yi àggul foofa. Xëy na nag dafa am nag yoo xam ne bu fekkee ne gone gu ndaw la goo xam ne mënta dox wala àggul fenn fi ca kenn nit war leen a roñ ca it panique bi muy am ci heure bi mu jotit, loolu yaakaar na yooyu yëpp it dañoo war def jàngat ne loolu lépp mën na ko waral. Ndax bu doon bëccëg xëy na du demee noonu, guddi dem ba ay 2 heures du matin lu mel noonu am ci nit kiy tiit jekki-jekki xamul fu ko ndox mi dikkee, yooyu yëpp mën na ko am ak mag mi nga xam ne day kii. Am na ñoo xam sax daanaka gaañu nañ ca, mais ni ma ko jàngatee accident lay doon, ndax koo xam ne nii xëy na néew na doole dem bay jóg ba caag amul tarxis daanu ci amul kenn ku ko dim, ndax it liñ ne sikkim bu lakkandoo daanaka kenn ku ne xëy na bala ngaa fay bosub jàmbur jéem a fay sa bos ba noppi. Kon loolu daal yaakaar naa lañ ci amoon ci xalaat bi ci dëpp buñ duggee ci biir débat yi nag gën ci mën a leeral ci matuwaay yi nga xam ne moom la ñu mën a jël.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ Mourtada, gannaaw ba mu leeree ni kon mbënn mi def na fi li mu fi def, mu def ko ci dëkk bu mel ni Touba. Touba ñëpp xam ne bokk na ci li fi gën a fës ne ñi fi baw, ñi fi nga xam ni fi leen fekk baax wala lu ñëw fekk fi baax, dañu bëgg Touba. Kenn ku nekkoon jàpp na ni bu doon sa sago Touba mooy dëkk bi nga xam ne mooy gën a rafet, mooy gën a taaru ci àdduna. Est-ce que tey mënul wax ne cofeelu taalibe yi ak dafa xaw a warook seen jëf ci dëkk bi?
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf sëñ Moustapha, laaj bi nga laaj am na solo lool. Xanaa damay njëkkee sama nuyoo ci di nuyu mbooloo mi, tey jiital ci nuyoo bi borom kër gi di sëriñ Cheikh Souhaïbou Mbacké, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, di sant ak yóbbe jokkale ziar waa jaamiat safar bi ci liggéey bu am solo bii ñuy def, di ko defee fii nga xam ne université yi gën a mag ci Touba la, Ndax su ma nee université fii ci Touba, ñi fiy jàng dañuy toog di jàng, waaye bu ñu génnee dinañ xam ne ña jàng ci université yi gën a mag rawuñ leen, ndax diplôme bi ñu fiy jëlee mooy diplôme ba yonent bi fekkoon Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor ne ko rabbi asxaabaka bil himma. Fii diplôme mu himma lañ fiy jëlee, mooy yitte ju kawe joo xam ne lépp loo song rek dem ci ba jeex. Ñun loolu lañ fi jëlee bi ñu ñuy yar fii. Wax dëgg Yàlla xamuñ ko noonu, waaye bi ñu génnee dox nañ lu bari ci àdduna bi. Ci la ñuy soog a seetlu ne ndeke ñun liñ def ci ñun mooy mbóot moomee. Ba tax na boo dajee nit fu mën a jànge ak ci université yi gën a mag, su ngeen waxee wala mu jëf nga gis, da nga gis ne yow mii amoo lenn loo koy ñëwee, da ngay santaat Yàlla rek. Loolu dañ ciy sant bu baax jàmbaar ji tëdd fii di Serigne Souhaïbou ci liggéey bu mag bi nga xam defal na ko waajuram ba. Ñu ngi ñaan Yàlla dolli ay leeram ci barkeb Serigne Touba. Ah, sëñ Moustapha, su ma déggee li nga ma laaj léegi, loolu day mel ni tuuti naa ci tontu ko, ndax fi ne taalibe yi ñoom xer gi moo tax ba ñu wuyu si dëkk bi. Ñëpp xam nañ ne 20 at ci ginnaaw rek tollu toon nii, waaye Pastef bu bari bi ak sopp gi ñu sopp Sëñ Tuubaa tax na ba ñëpp wuyu si. Bi ñu wuyu see nag, ku ne am nga loo indaale. Am na ci ñoo xam ne xëy na xamuñu woon ay taax, ndax ay taax du dara lu dul dajaloo gi. Dajaloo gi rek mooy mujj jur mu nekk ay taax. Ah, biñ dajaloo nag jur na li sëñ bi doon wax léegi rek, mooy planifié yi ñu waroon a def, waajal mbooloo, xëy na mu manqué. Ba tax na am na ci jafe-jafe yu bari yu juddoo ci xër googu ñëpp wuyu si fi saasa. Loolu tax na ñu bari yërmande ji ñu xam ci Sëñ Tuubaa, ñu ñëw ak seeni bagage, ñëw bàyyindiku, jàpp ne dara waru leen daanaka. Bu ñëwee it bépp anam gu leen di may ñu nekk ca, ndax fañ jógee li ëpp ci ñi fi nekk ñi ngi jógee ci àll yi. Loolu dana war ba ñi fent ak taax daanaka li ñu naan modernité, li ëpp ci dëkk yi mag yi mu amee dafa am ay plan d'urbanisation yu ñu koy defal yoo xam ne ay at lañ koy waajal. Nga xam ne dañuy toog délibéré lu yàgg ne nañ waajal fii nit ñi dëkk fi. Fii nag Pastef bi ak xër gi dafa tax ba bi Sëñ Abdou Lahad wootee ñëpp dañoo bàyyi liñ nekkoon daal di ñëw. Loolu jur na nag ay jafe-jafe yoo xam ne ni li ko sëñ bi waxee rek, sëñ Moustapha mi, jafe-jafe yi ci ñun dong la nag, du dara loo xam ne ñoo manqué ak farlu, ñoo ci manqué taxaw. Xam naa bu ñu demee ba ci kanam man dinaa ci indi samay ay solution, waaye ni ma gisee daal bokk na ci li gën a indi xër googu nga wax, mooy xër gu ëpp tax ñëpp dawanoo ñëw. Te loolu boo ñëwee te àndut ak matuwaay yam war a àndal yëpp, ah, dana jur mu mel lu débordé noonu. Ba tax na liñ fi gis ci jafe-jafe xëy na xër googu moo ko indil. Te it nag am na ay yenn warteef yoo xam ne war na nit ñi te duñ ci taxaw nañ leen waree, ndax yërmande gi ñu xam ci kër Sëñ Tuubaa moo tax ba yu baree bari bañ na ci ndox mi rek fi ne nii fii rek lañ ko dul fayee ci réew mi. Loolu yërmande la joo xam ne ni su ko nit ki tàmmee nag day mujj jàpp ne yeneen yi ci des yëpp noonu lañ mel. Te wax dëgg Yàlla dafa am ci dëkk mbooloo mu nekk day am luy war kenn ku nekk ngir ndëkkiin wi mën a nekk, ndax amatuñ espace àll boo xam ne nii ku ne ay tool nga bàyyi woon yoo xam ne mën ngay sax di tuur ca ginnaaw ak lu ne. Léegi nag ku ne da ngaa sës ci sa morom, kon am na benn règlement, am na ku ñu war a boole di saytu noo xam ne kenn ku ne xam fa nga mën a yem. Xam naa daal loolu daal laa ci gis ne bokk na ci li koy waral.
Sëñ Moustapha Moussa, ci yow laay dellusiwaat. Leeral nga sànq ne sëriñ ku mel ni Sëriñ Saliou Mbacké am na lu mu jot a def ci assainissement bi ñëkk a jiitu Salika naka noonu. Mu mel ni kilifa yi ñoom xam nañu li leen war ci dëkk bi, te saa bu nga xamee ni Sëriñ Touba teg na mbir mi seen loxo, danañ ci def seen warugar. Waaye dafa mel ni élan boobu nu nekk, population yi toppul leen ci, ndax li ëpp ci li nga xam ni Serigne Sall def na ko fi, ñu ngi ci seetlu ne population yi am na lu ñu ciy barkeeloo. Dañu ba laaj, est-ce que tey jii inondation bi fi am, mbënn bi fi am, li ëpp ci responsabilité bi dellu siwul ci population yi? Bu dee waaw, ci naka?
Da ci am loo xam ne nii xëy na Maanaam lu ci nekk ci population bi lay war a doon. Xëy na day am jàngat boo xam ne nii buñ ko defee rek léegi ñu xool ko, muy lu ñuy récapituler tuuti rek pour xool leen màggaayu dëkk bi fi ko mag ñi jëlee gannaaw bi nga xam ne nii noonu doon na naalub sëriñ bi mu ñëw sanc ko ba bàyyi leen ko, li tàmbalee Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Saliou, ci ni nga xam ne noonu lañ ko yaatalee. Ca loolu doon benn titre foncier boo xam ne dafa am nekkit ci benn communautaire boo xam ne nii, ndax doon naa la ko expliquer sànq ne la am na cartographie bu ñuy faral di gis boo xam ne nii daanaka ci zone centre bi rek la concerné, alors que communautaire bi dafa war a yanu loolu lépp ak yeneen village satellite yi nga xam ne ñoo fi am. Kon day mel ne ci 1928 maanaam dëkk bi mi ngi tolloon ci maanaam bàyyi bi nga xam ne moom la Sëñ Modou Moustapha lijjanti woon mi ngi tolloon ci 400 hectares. Léegi hectare bi ni ngeen koy xayma, da ngeen di jël ne hectare bu nekk 10 000 mètres carrés la. Kon 10 000 mètres carrés ci ay parcelles 500 mètres carrés wala 300 mètres carrés, bu ngeen ko calculer ba muy 400, ñaata lay doon ci jamono jooja? Wante bi ñu ñëwee ba 1978 àgg na ci 575. Kon xëy na foofu yokkugul lool. Bi ñu ñëwee ba maanaam waaw, bi ñu ñëwee ba 1990 dem na ba ci 3975 hectares. Kon gis nga foofu ni mu jógee daanaka cointé na ko sax, maanaam cinq fois la multiplier wu. Bi ñëwee ba ci 1997 mu ñëw ba ci 12 000 hectares. Ñu ñëw en l'an 2002 Sëñ Saliou demaat yóbbu ko ba 30 000 hectares. Kon loolu mooy zone bi nga xam ne loolu la. Loolu nag bu fekkee ne ñi ngi koy dëkkee muy màgg, ñëpp di daw di ñëw, ñu xool ne que xëy na ci misaal bu fekkee ne ni xalaat nañ ne que population bi ci xayma ci liñ ci tàmbali ci en 1976 ci yoo xam ne mën nañ ci sukkandiku ci it, xam ngeen ne xaymaal Touba dana jafe ndax gisin yi mooy bari, mooy wuute lool ba booy xayma rek dana bari lu bari loo xam da nga ko wàcc ngir seen ñàkk coopéré gi ñu ñàkk coopéré, ndax it lu ñu xamul la. Ca it ci nattuwaay yooyu ci la li nit ki mën a xamee sab dayo ba defal la ko ca gëdd gi ni mu waree. Que ndax léeg-léeg am na ci loo xam ne bu ñu demee ci ay kayit officiel ca gis ca dara lu méngoowut ak li nga doon ñam, foofu lañ lay nattalee. Buñ ko indee ci yow, buñ la ko solalee day tuuti. Kon rawatina nag loo xam ne nii ñoom mënuñoo xayma ci màggaay gi ni muy demee. Nga xam ne en 1976 bu fekkee dañoo jàppal ne population ñu ngi ko estimé woon ci 26 900, 26 900, 1988 ñu jàppee ko ci 123 500. Ndax gis nga diggante boobu ni muy gàttee ak ni mu yokkee, parce que fi mu nekk taux démographique bu Touba àgg na ci presque 16 %, nga xam ne daanaka lu amul fenn la ci àddina bi. Waaw, léegi nag bi ñëwee ba 1993 nga ñëw ci mu àgg ci 300 000. 2002 bi nga xam ne moom lañ mujj def, ñu ne léegi ëpp na 1 million. Ndax li tax ñu naan ëpp na 1 million day doon loo xam ne nii xëy na mënee su koo xayma. Kon màggaay googu nag bu fekkee ne am na ay mesures d'accompagnement yoo xam ne nii amu ko, day daal di doy waar. Xëy na beneen bi ci des it mooy am na ci loo xam ne ci population bi la, ndax comme loolu ma la wax ci li fi Serigne Saliou dafa am na ci ruq yoo xam ne nii la leen bàyyee ndox ma ñoo ko yóbbee seen bopp, ndax defal nañ leen ay infrastructures yoo xam ñàkk nañ ci xaalis, at mu jot ñu ciy ñàkk xaalis ngir di ko drainer, di ko defaraat, ca muy dem ci ay machine, ca machine am na ci loo xam ne suuf su bari sax waru koo jël. Léegi loola nga dem yow parce que xatal na la benn yoon wala am na lum tilimal, nga jël ay mbalit wala ay matières yoo xam ne nii duñu du seey, dugal ko ci biir wala sakkal ko sa bopp rek ndax jege na la wala xet. Loolu it wax dëgg Yàlla bu fekkee ne am na feneen fu fay déverser ndox ca jàllatul, loolu dana am ci yu bare bare yoo xam ne nii xëy na fañ nekk cuvette la woon, wante xalaatoon nañ ko ba am na ci yu bari yoo xam ne désamorcé woon nañ ko. Kon léegi li ci sëñ Mourtala wax rek moo ci am solo, ndax liggéey yaakaar na buñ tàmbalee bu fekkee ne tey boo defee benn, bu ëllëgee benn boo wàcc la nga nekk ci ñaareelu étape ba. Mais nag bu fekkee ne benn étape yaa ngi koy xaaree ñaareelu étape ba, ñetteelu étape ba mat ba doo def benn bi, boo ñëwee yépp ngay bëgg di saafarandoo. Kon loolu yaakaar naa it am na loo xam ne warees na ko ci mën a tàmbali, nit ñi di ci coopérer. Léegi nag dafa am yoo xam ne xëy na bu ñëwee ci mécanisme yi ñu war a teg, xëy na dañ ko tegul ni ñu ko war a tegee ba nit ñi xam, parce que it il faut que mu am fa ñuy sotte di fa jëlee ndoo di dem. Mais sëriñ bi moom li ko war moom mi ngi ci. Kon léegi moom ñaar rek ci nekk mooy nit ñi farlu ci maanaam par exemple, ndax ñaar ñoo fi nekk, muy sëriñ bi nga xam ne mooy digle jël loo xam ne mooy tax dëkk bi mën a jëflante ak état, muy lu mel ne communautaire, ndax chef de village yi moom kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci village yi ñoo leen di jël samp leen fa ñu nekk fa di leen saytul, di dox seen diggante ak mbooloo mi, di fa lijjanti la fa nekk.
Mais nag dafa am nag loo xam ne bi collectivité locale amee, dafa am loo xam ne charge communautaire bi la muy aju ci moom. Mais communautaire boobu nag la muy def ci biir nit ñi, ci seen participation ya ñuy def, ci obligation ya nga xam ne moo war ci ñoom, foofu lañ ko jëlee di ko def. Kon nag loola bu fekkee ne moom toujours mi ngi am loo xam tey bu recouvrir li muy recouvrir day am ba des loola ci fonctionnement buy dugg ci investissement, bu yàggee dana am investissement yoo xam sax communautaire dana ko war a mën a jëlal boppam. Mais tey par exemple rek bu ñu jëlee woon taxe yëpp ñu bàyyi ko, mais taxe rurale bi nga xam ne moo ci gën a néew rek, nga xam ne dañ ne la bopp bu ci nekk tey fi mu nekk par exemple dañ ne 900 francs la tey, nga xam ne communautaire yëpp sax àggale nañ ko 1000 francs, ñu ne tey 900 francs la, tey ka ca joxe 1800 danaan fay naa à 100 %, alors que loolu du fay pour cent, parce que par bopp la, ndax jógaguñ ci système communautaire ba nga xam ci système rural ba nga xam ne ni yeneen ya ca des am, ndax am na ay taxes yu bëree bëree bëri yoo xam ne ni ay recettes yu bëree bëri yoo xam ne mi ngi rëcc Touba ci statut communautaire bi ñu yor, mooy tax ba loola bu ñu demee ba di ko laaj ni sax dañ ciy waxtaan ak moom ba juboo ca, wante doonu loo xam ne obligation la ci nga koy laaj na nga ko war a laajee. Kon yaakaar naa it nag am na système de collecte yoo xam ne ci li fi néew gus néew bu ca nit ñi participer nañ ci war a participer ci lay war a defal, ndax dafa mel ne keesu communautaire nit ñi dañ ciy dajale benn benn mu doon lu bari, ñu jekki-jekki jóorandoo ko, mbooloo mi satisfaire lañ ci li nga xam ne moom lañ bëgg. Dolli ca nag li nga xam ne mooy yëfu sëriñ bi ci jëm boppam, moom mi nga xam ne nag moo fi nekkal sëñ Touba, ca bis bu jot mu bëgg di ko defal dara la ñuy indi di ko jox, mu cay jéem di seet li aar askan wi mu leen koy defal. Leneen la ca des it mu wëlbatiku it la nga xam ne ni mën na ko sant communauté am def ko, la mën a ñaan état mu def ko. Xëy na buñ nee ba ci kanam nag danañ xam nag ba xam dynamisme boobu ñuy doxee, est-ce que état mi ngi koy suivre, parce que loolu it da ciy am, parce que sëriñ bi bu defee ba noppi état dana ko def. Par exemple comme assainissement ma la, état am na yum def, xëy na am na bi mu ko sëñ bi jëlee foofu, am na jëlewaat na ko ci centrale ba, am barab yu bari yu mu koy jéem a yóbbu, am yeneen yu mu ci connecté waat. Mais est-ce que loolu it doy na, jël na nattuwaay yi nga xam ne moom la war a jël dëgg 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 pour def ko? Parce que it ndax dama koy wax rek ne que maa ngi la ko doon wax sànq ne la même conduite bi nga xam ne mooy première conduite bi nga xam ne nii moom la fi Serigne Saliou njëkkoon a def, kooku yaakaar naa bu ñu doon tàmbali dañ ko war réhabiliter, bu ñu ne ab conduite am na fa rek, parce que mooy conduite principale bi, li nga xam ne fi lay lépp di dajane muy dem, bu gënee tuuti wala mu yem ak la koy jox, yaakaar naa fot wala période boo xam ne la waroon di dem dootul dem. Ndax bu fekkee ne ni xëy na tuyau bu ndaw buy sotti ci tuyau bu mag day yol di dem, wante tuyau bu mag bu bëggee di sotti ci tuyau bu ndaw, ndox mi dana fa mujj di tàncaloo ba bu amul sax foo xam ne ni amul kii day daal di mujj dem. Comme par exemple bi ma la ci mën a jox mooy ci bi ñu demee ba nga xam ne lañ doon wax ci Kër Ñang, loola dañoo dem ba ci àgg dafa am benn désemboîtement bu nekk, parce que dafa am tuyau yu bari yoo xam ne fa ñu dajee ñoo tuyau bi ñuy jox ñoo tolloo, kon nañ fay sotteendoo du bari. Am na ci loo xam ne buñ ca jëlul matuwaay yooyu rek lu dajjiku ba ndox ma génn da ciy ëpp. Kon yooyu yëpp nag ay matuwaay la yoo xam ne war nañ koo xoolaat, war cee taxawaat bu baax a baax, gëstu ko. Mooy liñ la wax rek ne que am na ci loo xam ne moom suñu responsabilité, muy ñi nga xam ne ñoom lañ responsable am jox responsabilité ñuy dox, ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiital it ñu nangoo dox ci seet la nga xam ne moom la ñuy wax ci lu leen gaañ ñu mën koo moytu.
Sëñ Mourtada, may fàttali yow entrepreneur nga. Ci biir waxtaan bi sëñ Moustapha mi ñuy xamal ne kon nag Touba yokku na ci dayoo, laal na sax ba leeral ne Touba yokk na ci dayoo, waaye it doomu aadama yi macha Allah dañu gën a bari. Est-ce que kon tey jii gannaaw ba mu leeree ni ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoom la mën mi sonal dañu dëkk ci ay xur, communauté rurale lu mel ni communauté rurale amu ci responsabilité, ndax bu fekkee nit ñi dañoo daw ñëw Touba day yell ci ñoom nu fexe ba daal di leen joxan ñi fan war a dëkk ak fan war a dëkk. Gannaaw ba nga seetloo loolu, ban solution nga jàpp ne moom lañ war a def ci tembe tembe?
Li may wax rek mooy damay seetlu ne réalité bi ni ñuy solutionné yeneen problème yi ci àdduna bi fépp daanaka mooy état moo koy réglé, maanaam état wala kam délégué. Man ci ñi may li may liggéey daanaka lu ci ëpp noonu lay def, damay dem fekk foo xam ne day am appel d'offre, service yañ fa bëgg a def nga ñëw soumissionné gagné liggéey. Ci kaw loolu liggéey naa ci yu mel nii, lu mel ni mbënn yi. Man am na évacuation bu ma doon liggéey fële ci Mbour boo xam ne nii war naa toll ci 2 kilomètres, ñu ngi ko defaree ay tuyau PVC 250 yi, muy liggéey boo xam ne tuyau yi rek daanaka jënd nga ko 8 millions ci def 2 kilomètres ak la nga cay fere yëpp. Damaa jëf nag démarche ya nga jot nag ba jot ci marché bi, muy procédure bu gudd boo xam ne ni loolu mooy solution bi nga xam ne moom la àdduna bépp di doxal. Man nag li ma gisoon ne mooy solution fii ci Touba, dafa am benn li ñuy wax force de frappe boo xam ne moom la murid yi am. Am na benn capacité bu mag boo xam ne Moom lañ xaw a bàyyi li ñuy wax tatawu coobareew, buñ ko ci dugaloon ci mbir yi mooy gën a gaaw li ñuy def nii. Ndax man wax dëgg Yàlla, fu may dem di liggéey damay jéem a seet lu ma ci am. Bu dee fii ci Touba nag, gis naa ne mën nañ ñoo liggéeyloo nit ñi, jëriñoo coobareew googu nga xam ne mooy li ma waxoon léegi moo leen fi indi, jëriñoo seen doole ci liggéeyal Serigne Touba gi nga xam ne moo tax ñëpp ñëw fi. Te loolu day doon dox bu gaaw, ndax yoonu murit bu demee ba Touba nekk deuxième ville du Sénégal, coobareew googu bokk na ci li ko tax a dox dox jox dox bu gaaw bii. Défi yi gën a mag fii yëpp, muy jumaa ji, muy raay bi, liñ fi def lépp ci coobareew lañ ko defee, ci loxoy taalibe lañ ko defee. Léegi nag mooy procédure bi nga xam ne mooy procédure normale bi, mais damaa gisoon ñu jëriñoo beneen lef mi nga xam ne ragaloon naa ne dana gën a gaawal dox bi, te moo gaawal dox ba fii mu toll nii. Ndax bu ñu demee ba fii ci Afrique de l'Ouest, dëkk boo fi jël boo ca bàyyee capital ba, Touba ko raw mën naa ne. Kon mën nañ ne Touba desul ginnaaw, Touba dëkk bu avancé la boo xam ne ni xéewal gaa ngi fi. Mais désordre bi nag ak xëy na bari nit ñi moo tax li ñuy wax ñu di ko wax. Man damay dellu ci ne nañ dundalaat coobareew, dundalaat tatawo. Fii de, fii man de fii laa jàngee, seet naa fii ci kër Sëñ Souhaïbou am na fi néeg boo xam ne ñu ngi ko tabax ci néeg bi ñu daan jàngee, ñu ngi ko tabax ci 2 fan. Ab baraag la woon, ñu ñëw benn bis la sëñ bi santaane, ñu ñëw àndale ko def ko ñetti néeg ci 2 fan. Ba ñuy tabax ñu ngi ci gis ñi noddukat yeeg dongay tarbiya ak maçon yeeg ñëpp ñëpp ñëw. Kon gis naa ne coobareew suñ ko génnee ci doole yu murit dara du fa des. Kon gisuma lu ñu jëm koo dundalaat. Te dafa am nag ay maraaji yu wóor yoo xam ne ni mooy tax ñu dellu ci, muy al Fawzayni, Matlabul Fawzayni. Suñ ko jëlee li ñuy wax lépp day am ndëslaay. Matlabul Fawzayni Sëñ Tuubaa da koo def mu mel ni constitution daanaka, parce que mënees naa jël yu bari lu muy wax lu jëm ci dëkk bi, waaye boo jëlee Fawzayni moom dëkk bi rek la daanaka. Léegi su ma jëlee préambule bi, maanaam comme ni constitution di amee préambule, moo Matlabul Fawzayni dafa mel dafa am préambule. Mi ngi bind ci kaw ne maqsadul xasida adduha wa sukru aljalibati insha allahu taala li zaydi wa nasri. Loolu boo ko jëlee daanaka mooy préambule, mooy daanaka li ñu naan li nga yéene wala laytaayu li ngay def. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ne dëkk bi koy sant moom, kon ñaan ak sant, te ñaan mooy jaam Yàlla gi gën a mag. Sant it boo ko seetloo mooy li ñu jub si ñi daanaka. Sëñ Fallou fi indi màggal gi, waaye màggal gi mooy activité bi gën a mag ci yoonu murit, muy sant goo xam ne li muy jur wax na ko ne incha allah day jur ndolleen ak zayd ak nasr. Ndolleen dafa wuteeg numu mooy tanmiya. Zayd li ñuy wax arab ci arab tanmiya mooy numu, mooy développement. Ndolleen dafa gën a fort développement daanaka, ndax développement da ngay àgg foo xam ne da ngay yem. Fi ne numu bu ñuy wax xale buy màgg numu lañ koy wax, day àgg foo xam ne day màgg day màgg, mais day àgg day am limite. Ndolleen nag defe naa ku màggit doo dañ di am ndolleen. Réewu tubaab yi yëpp am nañ développement bu baax a baax, waaye am na li ñuy wax dañuy am boo xam seen croissance day taxaw ay zéro virgule nangam ngay dégg, parce que amatuñ croissance li amatuñ nu mu léegi, ndax bu dee ay kër am nañ ko, bu dee ay tëli am nañ ko, amul lu ñuy tabaxaat. Ndolleen nag la Sëñ Tuubaa ñaan mooy zayd, mooy li nga xam ne boo demoon ci calcul plus lañ lay wax, day gën a yokk. Ndolleen mooy loo xam ne amul limite. Moo tax bi muy def préambule constitution bi muy Fawzeyni, mu ne li ko tax a di sanc bi gannaaw jaam Yàlla ak sant ko mooy mu jural ñu ndolleen. Ndolleen googu moo tax ba faaw ñuy jox nit ñi loo xam ne dañ ciy jéem a dolli ko ci liggéey. Nasr boobu day ñëwaat. Am nasr fi ne baati Sëñ Tuubaa dafa jar di xool bu baax. Nasr mooy mën nga am ndolleen, mën nga am développement bu nopp benn bis mu xëy lépp ñëw raafaat daanaka. Dal na suñ mbokk Irak yi, réew yi nga xam ne tubaab yi daanaka rawuñ leen woon, dañoo xëy rek ak guerre dugg fa wala dara ñu ñàkkaat lépp. Te ku guerre ak yow ba yàq sa yëf nag na am na tanasur ci yow. Kon moo tax mu jëfandikoo nasr ne lii bu ñu ko defee ñu am ndolleen ak nasr. Lan la ñuy def ci biir nag? Am na fu muy waxee ne wa kullu man xadama nii aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Kon xadam foofu boo koy jëfandikoo liggéey bi nga xam ne moom mooy Xaadimu Rasuul, maanaam ñun dañoo bëgg a soññ ci ñu dellu ci tatawu bi doon wax coobarew. Coobarew nag ci lañ mën a taxawale dëkk bi, te dëkk bi ci la rawee dëkk yépp nag. Buñ ko sàgganee nag dañuy daal di yem ak ñëpp. Man gëm naa ne ñi fi teewal nguur gi, ñi yor institution yi, war nañoo mën a def dara, waaye war nañoo dugal ci seen biir institution yi benn branche boo xam ne coobarew rek la wax, bu sëñ bi santaanul sax ñoom ñu santaane. Man fa ma nekkoon ci Europe Dëkk ba ma dëkkoon damaa dem bindu sax ca fa ñuy binde volontariat, ndax ñoom it dañuy, ñoom ñi tubaab bi sax dañuy fent volontariat, mooy ku bëgg a def lu baax. Kon def lu baax mooy yoon wi gën a gaaw wi nga xam ne ci lañ mën a développer. Procédure yi tubaab yi sàkk, procédure yu baax la, yu efficace la, mais dañ ko def ngir sécuriser ku bëgg a wor wala ku bëgg a nangam wala ku tayal, ngir jël le minimum. Mais maximum la ñuy wër ñun. Sëñ tubaab bi ñuy jàngal ñu am maximum, te ci la ñuy dox ba heure bi. Kon man damaa gëm ne ci la ñu war a gën a jaar ngir dox bi gën a gaaw.
Mel ni kon li mu wax, bu nu ko tënkee, day mel ni kenn ku ne jàpp ne dëkk bi mën mi yow kese yàgg fi war a jëlee. Boo ko defee sa morom def ko rek, mbënn mi dina fi jóge. May fàttali ni sëñ Moustapha, yow gannaaw ba nga nekkee conseiller rural, chef de village nga. Tey est-ce que yéen chef de village yi amu leen ci seen part de responsabilité, ndaxte ñii ñëw fii ci Touba di fi dëkk si, ñoom xamuñu fa ñuy dëkk fan la, te bu ñu ñëwee ci seeni gox la ñuy dëkk? Est-ce que yéen chef de village yi, yéen a ngi wax ak askan wi ci ni leen fii de ëpp naa dëkk, ndax bu fi ndox ñëwee day jël place am, ndax fii këram la woon?
Waaw, loolu xëy na am nañ ci responsabilité, amuñ ci responsabilité. Mënoon nañ cee gën a am responsabilité bu fekkoon ne nii bañ ko laata ñu koy natt leen la cee associé. Wante fii it xam ngeen ni mu demee. Ni mu demee mooy sëriñ bi day ñëw. Xëy na bu fekkoon ne am na ku ci gën a am responsabilité, mooy ki nga xam ne mooy technicien bi nga xam ne moom la ñuy dem di ko nattaloo ji. Moom moo war a def état des lieux. Bu defee état des lieux, xam fa nga xam ne nii ndox dafay dajaloo naka jekk, mu bàyyi ko def ko ay réserve yoo xam ne nii état dana ko mën a jariñoo ëllëg ca la muy def, ndax état defar wala sëriñ bi defar ci li communauté bi yépp bokk, sëkk ko wala jëf ci jumtuwaay ya muy men bañ mën koo jariñoo, mooy gën a yomb individuellement nit ki di ko def ca fekk ne boobu amul doole. Kon nga xam ne muy géomètre bi nga xam ne moom lañ jox di ko élaborer, ba muy xool parcelles ya, moo waroon a xool def état lieu ba xam fenn fu ci nekk la fa nekk, ba xam bu dee ab dune la wala montagne nan lay mën a def, mën na ko maasale wala mënu ko maasale. Bu dee xuru ndox di am, mu seet ba xam mën nañ ko def wala mënuñ koo def. Étudier sax suuf sa ca ba xam bu ñu fay tabax ci yan am anam lay dem. Parce que man gis naa fi benn ruq boo xam rek tey boo fa tabaxoon bëgg faa def benn fosse, donc boo gasee 2 mètres tàmbali jot ndox, kon seyaan la. Kon loolu jafe-jafe la. Bërki dem rek sama village bi dal na ma ci ñaari kër yu tegaloo. Kenn ki dafa mujj di obligé di toj, di toj, di toj ba mujj naa ko yërëm ko ca, wante kële moo ko wax, nga xam ne wax na ko, wante ndox muy jekki-jekki di génn ci biir ca xamutuñu, ñu jàpp ne tiwalo, wante toj nañ fu nekk, mënuñ ko xam, ca xam nañ ne foofu barabu seyaan la woon. Kon loola mën naa nekk. Léegi nag dëkkuwaay bu demee ba saturé, dana tax nit ñi foo xam ne dañ leen ko daan moytuloo ñu fay dëkk, ñu fay dëkk. Ndax ci Daaru Minam par exemple, boo ko seetloo, am na ci côté boo xam ne nii mel na ni sëriñ bi da leen daan digal ne leen barabu ndox la, ba am na jamono dañ fa daan bay ceeb ak yépp. Wante teewul na bañ demee ba dëkk bi xat, comme dugg na, mais comme lotissé nañ ko rek, buñ ko lotissé ko loon, xëy na nit ki buy samp këram du xam fam koy samp. Kon loolu da ci am solo. Beneen bi ci des nag, terrain bu fekkee ne jël nañ ko rek, nga defar plan bi ba noppi doog a ñëw ci terrain bi tàmbali di samp say borne, da nga samp borne foo xam ne aw xur la, ka nga koy jox it am na xëy na commission ba koy jox loolu la. Parce que fii par exemple ni ñuy séddale ci biir Touba dafa bokkut ak feneen nañuy séddale. Mooy même communautaire bi sax amu ci benn responsabilité bi bu dee ci biir rëddu Touba, parce que sëriñ bi mooy nat, mooy wut ay commission yu koy séddale, ña koy séddale ñooy ñëw am fii del am fii, da ngay am jël am nga bàyyi. Léegi nag foofu moom xëy na àggaguñ ci solution sax, wante benn solution rek laa ci gis, ndax li ñuy dëkkee dëkkee nañ ko ba noppi. Mais am na barab yoo xam ne nit a nga fa ca mënu faa dëkkee, kooko mën naa déplacé wu. Na muy déplacé mooy am na ku ko soxla koo xam ne mën na ko jox loo xam ne mën naa wuti ji feneen ca kooku moom bu fa dëkkee jumtuwaay ya muy war a jël ya kee mënul woon a jël, moom xëy na mën na koo jël ba mën faa dëkkee. Yooyu yëpp nag ay pexe la yoo xam ne xëy na buñ ci demee waxtaan ci ak sensibilisation bu wér dana ci am. Mais lépp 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 bu amee assainissement bu baax, bu amee assainissement baax rek, loolu lépp mën nañ caa moytu, ndax ay ruq la doonu loo xam ne dafa doonoon ay dex yu yaatu, ay seyaan, ay ruq la. Ruq yooyu mën nañ ko ndox ma fay ta bu fa taxawul du fa taa, mais nag bu fa taxawee faaw mu taa fa. Léegi barab bu fekkee ne ni par exemple fi ndox mi jaar dafa gën a kawe sa kër, ca it mu am fu mu jaar ba mën a dugg sa kër, ndox ma dana wal dem ca bu taw ba sewetee ndox ma dootul génn. Waaw, léegi nag li nga doon wax am na ci loo xam ne responsabilité beneen nag am na ci population bi, parce que mooy boo gisee li tax ñu daan aaye fosse yi nga xam ne moom lañ def ci mbedd yeeg yëpp, loolu lay doon, ndax ren li am Xëy na ndimbalug suñ borom la, wante lu garaaw la. Ay foos yu fees ànd ak ndox mi di wal moo bari woon lool. Te yéex nañ ko traité, lu ci nekk dafa dem ba seey, ndax même manque gi rek doyul woon. Xëy na foofu danañ fi agsi ci kanam tuuti pour gën cee développer, pour ñu seet matuwaay yan la ñu war a jël ngir mën a gën a taxawu askan wi ba lu baree bari loo xam ne mënoon leen a gaar bañ leen a gaar. Parce que Touba bari na lu ñu fi dund loo xam ne nii dañuy jàpp ne ndimbalug sëriñ bi moo ci génne ñu bari. Beneen bi ci desit mooy non seulement que loolu am na, parce que man village bi ma yor fekkoon naa fa ay anomalies yu baree bari, am na fa ay mbedd yu baree bari yoo xam ne sekkate nañ ko. Bari na nag ñoo xam ne daanaka ba ma fay doog a jógee ba léegi mere nañ ma ba daanaka léeg-léeg sax daanaka dañoo du tudd, wante nag comme taxuñu woon a jóg ca man bien-être population bi laay xool lépp lu ciy am. Wante dëkk bi daal ni ko mag ñi defaree woon, defaroon nañ ko bu yàgg, parce que fi mu nekk xoolal rek ci diir bu gàtt bu yàggul lool réserve jafe woon na fi lool ba tey, parce que it habitat dafa am yoon, dafa am mbooloo mu nit foo xam ne buñ fa dëkkee ak distance yoo xam ne war na am ay fajukaay, war na am ay marché. Yooyu yëpp nag bu fekkee ne fagg woon nañ foo xam ne fa lañ koy def, ñu wëlbatu def ko ay dëkkuwaay, yaakaar na ëllëg da nga bëgg def lool ca du fa mën a xaj. Kon loolu lépp it luy dimbali askan wi la ci loo xam dañ ko mën def. Ca it boulevard yooyu ak mbedd yu yaatu yooyu ñuy def dañ ko faa war a bàyyi ngir fu ñuy jaar la. Léegi nag mbedd yooyu nag bu fekkee ne fatt nañ ko, ndox moom bu amul yoon dafa tayal, dafa tayal, dafa tayal, maanaam fu gën a yomb ci moom gën a nooy rek fa lay jaar. Kon nag bu fekkee ne fi mu daan jaar da nga faa dëkk, comme par exemple ni ko nit ñi wax naan ndox du bàyyi yoonam, fa mu daan dajaloo it faaw mu fay dajaloo, mais am na nu ñuy def ba continuer ko, wala bu fay dajaloo it, wala ndax ndox mën nga ko wutal yoon, moom bu xasee am yoon mu jaar rek dana topp yoon wa. Loolu nag mooy assainissement, faaw ñu fàggul ko ay yoon yoo xam ne da cee am. Comme par exemple mën naa la jox lu mel ne par exemple bu ma la cité rek fu mel ne Porokhane, boo seetee la wër barab ba bu nawet masaan jot daanaka danaan taa, wante bañ fa defee canal à ciel ouvert yu ndaw ndawaan rek yoo xam ne ni wutal nañ ko yoon, léegi nam daan yàqe foofu yàqetu fa. Ndox moom bu fekkee ne am na fu mu daan jaar, boo ko bëggee dëkk bëgg faa jariñoo doo jël surface bépp, da nga ko faaw nga wutal ko foo xam ne fa lay jaar pour moom bu ñëwee mu jaar fa dem. Loolu nag yooyu yëpp buñ ko jëlee kon day baax. Kon buñ demee ci matuwaay yi nga xam ne moom la ñuy war a jël, ñu bàyyi xel ne que lotissement bi ñu doon def defuñ ko ci hasard, ca kilifa yi dañ coo sonnoon pour réaliser ko, wante nag fii bët xaj na fi rek naa fi def dëkkuwaay, loolu it da dul aw dëkkin wu baax. Ca tey fi mu nekk ni assainir Touba moo gën a yomb assainir bépp dëkk bu mu mënti doon, parce que du hasard ba taxoon ñu jël ko yóbboon ko Istanbul comme cité ko comme ville modèle. Waaw, parce que liñ fi defoon moo tax ba ëllëg donte yaa ngi dëkk sax boo ci bëggee jël yeneen matuwaay pour def ko dana defaat. Léegi nag li ci am solo nag mooy wan yoon, teg mbir mi ci yoon wa nga xam ne fa lañ ko war a jaar rek ba mu àgg fa mu war a jaar moo ciy des.
May fàttali ni kon Xuratu Ayni tey sëñ Moustapha Moussa la invité, moom mi nga xam ne sëñ Moussa Bassirou Mbacké mooy waajuram, nekk conseiller rural waaye nekk chef de village, ak sëriñ Mourtada Kébé Ibnu Soxna Waalo Mbacké, moom entrepreneur la. Kon mel ni li ñu dese ci waxtu taxu ko bari, dañuy dugg directement ci solution yi. Sëñ Mourtada, Touba kon ku umpale woon fan ak fan mooy am mbënn, mooy am ndox ci nawet, ren Yàlla dogal na xam nga ko, teg nga ko sa bët. Est-ce que tey Touba dafa war a sëkk foofu ndox mi daan taa, wala Touba dafa wala weesale boppam sëkk, génn yeneen pexe yu nga xam ne buñ ci jógee ndox sax doot fi taxaw?
Man de xam naa du ma expert, waaye nag maa ngi ci terrain bi. Li nga xam ne daal mën naa koo gis mooy jumaa ji ñu toog barabu Yàlla la, waaye poto yii fi taxaw xam-xam moo ko taxawal. Doonu dañoo ñëw rek mbaar nu ñu neexee, dañoo topp ay normes ak i règle ba buy taw ak bu taawul ñu mën fee dugg julli. Dëkk it noonu la, dëkk bi dëkk bi Yàlla, dëkk Sëriñ Tuubaa la, waaye règle yi fii yi nga xam ne mooy doxal fépp moo koy doxal, mooy xaanuunu tabian bi nga xam ne mooy dox ca Londres mooy dox fii. Kon war nañoo mën a teg règle yooyu. Fi ne sëñ bi wax na léegi lu am solo, fi ne lu mel ni permis de construire, man mosuma koo gëm, waaye ndax dama daan bi ma daan nekk fële ca réew yële, damay gis ñuy wax lu xorom ne sa fenêtre sax boo ko bëggee war ngaa tàggoo soo bëggee toj sa kër fenêtre. Ndeke loolu ay normes yuñ jàngat ba xam ne nit ki dafa am ci dëkkandoo ak xam. Am na loo xam ne boo xëyee rek def ko. Man fi ma dëkk nii am na koo xam ne dafa étage tiim ma, mais fenêtre yi sama kër la ko ubbi. Kooku mu leer ma autorisation de construire amu ko. Kon am na ci norme yoo xam ne du ñun jëruñu koy seexlu, luy defar la. Ñi ko xalaat it du dañoo bokk fenn wala dara, waaye nit lañ ko xalaatal, muy xalaatu recherche boo xam ne mbindeef yi ña ngi ko tàmbalee ca ba Ci ay siècle de recherche yoo xam ne nii ñun soxlul ñu koy fentaat, mën nañoo ñëw rek seet li nga xam ne moo dëppoog ni sëñ bi daan taxawale kër, ni mel ni samp kër, def penc, def jàkka, ñu boole ci suñ culture boobu. Waaye gim naa ne am na ci loo xam ne nii mooy yokk problème yi, mooy ni nga xamee ne ni dañuy doxale fawda. Bi ci topp mooy li nga wax léegi, li sëñ bi wax léegi, yoonu ndox. Xam nga dëkk yu mag yépp ci àdduna bi dañuy am na ci dëkk yoo xam ne 6 weer dañuy taw, waaye am na ay féexlukaay ak i jardin ki dex yu ñu bàyyi ci biir dëkk bi, lu mu taw taw moo koy yóbbu. Loolu ñun jullit ñi kenn gënuñu ko mën, surtout nag fii mu wax nii ne mooy xur yi. Man fii laa jànge, waaye boo seetloo fii ci ginnaaw ko suñu soin ba may gone ba léegi day taa. Waaw, kon léegi foofu moom day benn solution mooy def ko xur rek yóbbu mu jëm ca Kambia. Man daal gis naa ne bari na ci wàllu technique loo xam ne jërul di discuter. Am na ci loo xam ne science la, ab xam-xam bu yàgg la boo xam ne ay at de recherche la. Kon lépp loo xam ne dëppoo nag ñun nañ ko jëfandikoo, li ci daggan lépp ñu seet ne ñoo ko gën a yeyoo, ndax yonent bi moo ne woon wutil xam-xam ba ca siin. Kon ñun bu fekkee ne xam-xam kàddu Yàlla gi daf ñëw téye ba jànguñ li ñuy wax ulum tajribiya, njàngum arxuwaan meeg njàngum, ndax dafa diis ci lañ nekk boobu ba léegi di déglu li Yàlla wax. Waaye am na ñeneen ñu nekk ci geneen lef ma ba mel ni dañ ñoo raw, mel ni dañoo sori ci wàllu li ñuy wax ulum tajribiya. War nañoo seet lañ ca dox, liñ réalisé, ñu jël ko appliqué ko fii. Loolu lu simple la loo xam ne jëlul forum yu bari, jël réunion yu bari. Bu ñu appliqué yi nga xam ne moom la ñu wax ci norme d'habitat, dañuy daal di résoudre problème yu bari. Man daal noonu laa ko gisee, incha Allah.
Sëñ Mourtada, yow laay desandi. Lan nga jàpp ne moo tax fii ci Touba li jëm ci norme construction habitat ba léegi eggun ci di respecter norme yooyu, ba daanaka ku ne rek da ngay mel ni kuy xaw a def lu la neex?
Xam nga am na ci loo xam ne daanaka jubluwuñ ko ci sax, mooy màgg gi moo demee noonu. Ñun ñi fi dëkk li ci ëpp ci àll bi lañ jógee, maanaam ñi fi juddoo sax mën nañ ne tubaab àll. Léegi nag bari na fi yoo xam ne ni xamuñ ko sax far. Waaw, ndax gis nañ ne nañ dëkke woon ci àll ba, da ngay samp sama kër, ma samp kër, mu dem. Léegi loolu la ñëw rek di ko wéyal. Fekk dafa am nag ay produits yu bees yu ñu fekk si. Boo xoolee ndox yii rek, lii lépp dañ daan dem rooti. Léegi bouteille bi dañ koy liggéeyee feneen ñëw mu di la envahir. Maanaam tapis yi ñuy toog dafa am yu bari yoo xam ne bokku ci woon ca bañ nekkee ci àll ba, yoo xam ne dafa wàll si léegi dugg si ci dëkk bi, muy ay produits consommation xam ne dafa nekk suñ biir. Yooyu daf ñu war a obligé ñu war a xool nu ñuy def ak moom, ndax li ñuy wax mbalit fi ne boo ko seetloo am na ay jamono yu néew daawoo am mbalit, ndax li ngay bay xotti gerte sax du nekk mbalit, ndax jur ga mën nañ koo lekk. Léegi nag da ngay li tàmbalee ci sa buntu kër ba fa nga jëm lépp ay lu ñuy liggéeyee feneen la muy ñëw di wàll si. Kon mënatuñoo def nañ daan def bu njëkk, mënuñ koo jàppee rek dëkkub àll. Il faut ñu seet nag ñiy liggéey bi tey yi, ñiy liggéey mbuus yeeg ak ciment bii nga xam ne moo ñu fekk si, ña ko liggéey, norme yañ ko booleel ñu appliqué ko. Norme yooyu nag jërul fentaat, loolu la bu wax. Il faut ñu xawat ñu dellu ci ak xam-xam. Xam-xam nag mooy jërul seexlu li keneen def, mooy li nga xam ne ki sàkk oto lam ko booleel ci ay huile ak yooyu yëpp boo ko dul def doo daw. Waaye li ñuy wax ak taaxe, ñi ko fentit muy tabax yi yii dañ ko booleeg ay normes. Normes yooyu bu ñu ko appliqué wu dañuy mujj daal di nekk ci jafe-jafe. Kon li may wax rek mooy ñu dellu ci normes yi, te lépp nag day dëppoog njàngaleem sëñ bi, ndax l'islam moom maanaam wax dëgg Yàlla lépp lu baax rek tey ay te aw yiw ci moom lañ koy fekk. Man daal gis naa ne jërul fentaat, jërul compliqué, mën nañoo appliquer normes yi nga xam ne boo ko appliqué wul sa kër da nga ko appliqué ci oto bi ngay dugg, ndax oto bi dañ ne la day am huile, day am nangam, day am nangam, day am nangam. Léegi yooyu mooy am ci kër. Kon dëkkiin ñi koy xalaat xëy ñu xalaat ko, dañoo mas a def ni ñun def nii ba mujj ñu wut ay solution. Man loolu laa gis ne mooy solution bi.
Sëñ Moustapha, laaj bi ma laaj sëñ Mourtada daanaka dama koy reformuler. Tey jii kon gannaaw bu mu leeree ni xam na ni Touba moom bu tawee lu xaw a bari, dëkkuwaay yu bari dana yàqu, kon inondation dafiy am. Sëkk bokk na ci li nga xam ni mën na tax inondation du am, waaye dañ ne ndox moom boo ko sëkkalee mu toxu dem faneen. Est-ce que Touba dafa war a jël boobu wala dafa war a àbb tubaab bi xam-xamam, fexe ba ndox mi mu génn ko fi définitivement, ak yenn pexe la koy def?
Waaw, loolu moom li nga wax dafa mel ne waxaale nga ko ci biir, ndax comme boo sëkkee day tuxoo ci yow dem ci keneen.
Kooku sax day gën a garaaw ndax loraange lay doon, ndax xëy na moom daawul taale ca yow ba nga sëkkee yóbbul nga ko ndox mi ca bett na ko. Comme ni ko sëñ Mourtala waxee rek, dafa am ay normes de construction yoo xam da daan am. Mag ñi nag ñoom dafa am loo xam ne ña ngi ko daan def ca jarul woon yenn yi, ndax ki nga xam ne ni daanaka dafa def ab gablin bëgg koo xaddee seng ca tegul dara ca kaw, wala moo xam da koy xaddee ardoise wala tuile ca tegul dara ca kaw, kooku mën naa attan lu bari, mën na yàgg ci boo jëlee disposition yenn. Parce que léeg-léeg sax ci mbënn mi gis naa ñoo xam dañ naan sama kër dafa xeddiku. Xam nga ne ci norme yi wax nga xam ne loo xam ne ci mag ñi boo xoolee niñ daan rëdd da ngay jàpp ne dañ daan am xelug rek di ko defee noonu. Bu ma jëlee exemple ci que Cheikh Mouhamadul Bachir yi nga xam ne nii xëy na moo am yépp, façade principale yi ni mu ko daan defaree da daan doon loo xam ne nii boo ko jàngatee da nga xam ne mi ngi daan moytu ndox mi ak ngelaw li ak taw bi, ndox mi ak ngelaw li ak naaj wi. Kon construction fi mu nekk nii par exemple tey boo xaddee versé ko mu jëm soow wala jëm penku rek, lu xeddi sab seng mi ngi daal di yomb ci boo deful rebord wala dara lu koy aj ci kaw, parce que ngelaw li ci ëpp noonu lay jógee ci bu fa duggee. Léegi bu duggee ci biir fekk bunt ya tëju, boule d'air boobu muy doon mooy tax buy ñëw da koy soulever yëkkati ko sànni ko. Kon yooyu yëpp da ci daan am. Kon léegi la ci doon gën mooy ki doon xaddee ci loola xëy na bu ko jëlee woon mu versé gànnaar wala versé Saloum, ngelaw li day am aération bu doy ci biir. Par exemple mooy norme yi mu leen doon wax, parce que palanteer day am noo xam ne bu ko bindoo dana la dugal a fraîcheur ca lu dul dugal naaj. Hygiène bi da ciy baax, parce que fi mu nekk nii jël kër sax tëj ko ba naaj amul fu mu jëm di fa dugg baaxul, ndax am na microbe yooyu dundaaleel ak loo xam ne dafa waroon a génn ca du génn, ca janeeru jant boobu ñoo koy lakk, ca it loolu bàyyoo ko xel. Kon loolu lépp lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Kon boo gisee li ñuy wax mooy li mu wax ne que normes yi war nañ ko mën respecter, parce que am na fi direction de l'urbanisme boo xam ne mi ngi nekk Mbacké, mais loolu daawul nekk ci département, ci régional rek lay am. Kon biñ koy indi Mbacké pour jege si Touba, pour waa Touba mën cee jàngatee def ko. Kon il faut que ñu toog jàngataat. Léegi ñoom seen problème waa Touba mooy doon am na ñoo xam ne nii danañ respecté loolu ba bëgg faa dem, mais dañ naan leen amuñu këyit wuy firndeel ne am ngeen këyit ak morcellement boo xam ne day génn, maanaam day génn extrait plan bi lay doon pour ñu mën cee sukkandiku. Parce que extrait plan bi li tax mooy ñu xam ni sa kër bindoo, fan nga ubbi ko, ba xam ci koñ nga nekk wala yu demee noonu, pour ñu wax la sa disposition bâtiment ni muy mënee, même fosse ya ca nekk, même waañ wa, même yooyu yëpp dafa am disposition bu ñu war a jël boo xam ne la cay génn du ñëw di ñëwaat contre yow. Kon loolu yaakaar naa it li ci mën a nekk nag, loolu moom xëy na kilifa yi ñoo ci mën a di ko ci def, di ko ci indiqué, jaar fa ñu joxe ci ay instructions, parce que dara it bu fekkee ne yaa ngi ko doon def ngir gàttandu dara, wàññiwul dara ci liñ koy defee. Beneen bi ci des it mooy ci wàllu habitat lañ wax, te am na danger boo xam ne permis d'habiter yooyu nga xam ne ab ingénieur moo koy xool xool ba xam valable na ak yu demee noonu. Li tax mu am importance, man damay jël sama kër ba ma koy def xam naa ne 5 laa man. Léegi sax heureusement bari na ñoo xam ne danañ ne dama koy def fondation pour mu mën a attan terrasse ëllëg, mais bu attanee terrasse sax taxul ne war na attan ab étage. Kon yooyu yëpp dafa war a am. Kon yaakaar naa même bu fekkee ne bi ngay defar plan bi loolu nga mën a def bañ jaar ko ba valider ko mu jàll, booy changé waat it war nga demaat wutaat autorisation pour ñu xam la fa nekkoon, la mu attanoon ak lañ la cay dollil. Léegi li ci gën a grave mooy nit ñi yematuñ ci ñoom rek la, parce que même nit ki da nga ko war a sauver, da nga war a def protection civile, maanaam du càgginu ne nit ki da nga koy sauver ngir bu mu gaañ keneen, wante moom sax da nga koy sauver pour du gaañu, du gaañ ak njabootam, parce que njaboot kooku kenn ku ci nekk rek alalu suñu borom la. Kon loolu yaakaar naa war nañoo mën a bàyyi ci biir foofu nga xam ne ni fi lañ koy def, jël tabax loo xam ne tey am na loo xam ne bu fa jaaroon muy benn incident dana fa daaneel dara wala mu jur fa benn musiba boo xam ne da cay am. Léegi nag li ci gën a raw mooy xam ngeen ne Touba bu njëkk xëy na dañ daan abale, mais léegi fi mu nekk ñëpp plongé wu nañ ci immobilier, dañuy louer, jël mbooloo mi nit nag di leen louer loo xam ne nii la fa war a nekk yëpp nekku fa, parce que même këru location dafa war a am yoon ba boo cee dajale ay famille yu bare bari ñu mën faa nekk ci atmosphère boo xam ne kenn ku nekk du jot moromam ci xañ ko ay droit am ya nga xam ne moom lay war a am. Parce que buñ naan droit de l'homme dañ ko war a tàmbalee fi say fi droit jàmbur yam nga tàmbalee fa yow dem, loolu mooy say droit. Waaye nag boo bëggee tàmbali nag ci suufu ay droit am ba duggaale ci ay biir droit am, kon dafa mel ne yow mi nga xam ne ni yow la ñu jàpp ne yow la ñu xañ sa droit, yow yaa ko njëkk a xañ ay droit am. Kon yooyu yëpp yaakaar naa bu fekkee daal bàyyi nañ ko taxaw ci, danañu gën a dimbali ci ñu gën a organiser waat, parce que lu ñuy structuré la nag ci base bi lay doon, parce que population moom li ci am solo mooy dañ koy def. Léegi nag yërmande gu ëpp gi ak woyofal gu ëpp gi am na ci loo xam ne nit xëy na yërëm nit ki, yaakaar naa fi muy njëkk a tàmbalee mooy nga fexe ba lépp li mu nekk environnement bi yëpp aaru, mu aaru ci ba du ci gaañu, njabootam gépp mu aaru ci ba du ci gaañu.
Par exemple tey da ngay gis, par exemple mën naa joxe misaal, na ma borom charrette jégal, ñu ñëw ngay dox, ñu xool ne que lii am na entrave bu muy indi, ñu ne loolu nañ ci def yërmande nangam, mais yërmande googu mi ngi jur musibay keneen. Kon loolu lépp yaakaar naa buñ ko jàngatee, lu ñu war a toogaat jàngat la, surtout habitat bi nag, comme ci lañ toll fi mu nekk nii, ca it loo xam ne lu florissant la, ca it nit ñaa ngi dawee fu nekk nag di fi ñëw. Ñun li nga xam ne mooy li ñuy noyyi moom la garab yi soxla, garab yi li ñuy génne ñun moom lañ soxla. Kon végétation boobu dañ koo soxla. Léegi bu ñu nee ba ñàkk ko nag, te toujours nag ba noppi nag ñuy wëlbati nga pollution bi di ñëw ci wàllu kii, loolu yëpp luñ mat a bàyyi xel la, luñ mat a waxtaanee la. Xëy na bu ñu amee ci beneen kii ñu gën.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ Mourtada, dafa am kilifa ci Touba dafay faral di wax ne ci diggante Touba nguur gi, di wax ne Touba de.
Xam nga, comme li nga doon wax ci sëkk bi mooy assainissement rek. Ndox mi moom faaw ñu wutal ko ay yoon yu muy jàll ba am foo xam dana fa mën a daje, ñu seet nuñ koy jariñoo. Sëkk bi nag mooy début de solution pour ki nga amul pexe, fexe ba ndox mi du dugg ci biir këram. Kooku moom loolu la, individuellement loolu la. Mais nag bu dee li nga xam ne moo war a doon liggéeyu sëriñ bi, wala loo xam ne ni sëriñ bi moom la mën, moom lay mën a defal dëkk bi, wala état bi di ko defal dëkk bi, wala communauté di ko defal dëkk bi, mooy ay xàll, ay yoon yoo xam ne ndox ma dana ca mën a jaar ba génn sori, nga xam ne lu mu bari bari du yàgg. Parce que nag yooyu ñaar la: benn yoon wi day am, li koy ñoddi dimbali ko ba du fi taxaw day am, muy machine yu efficace yoo xam ne da ciy am. Xam nga ne ndox, comme ni ma la ko joxee exemple ci début bi, ndox mu mën a jël oto warale ko ci kaw moromu otoom, kon ndox mooma bari na. Mais boo toogee une heure de temps après gisoo ca dara, kon lam waajaloon da ko waajaloon moo tax. Kon il faut que nag yooyu ñu def ko ca ndox yi yëpp mën nañ ko recycler ba jariñoowaat ko. Ca ndax par exemple, ndax fi mu nekk am na beneen inconvénient boo xam ne am na, mooy ci évacuation eau pluviale yooyu nga xam ne moom lañ fi def, muy jaar ci jumaa ji di dem. Léegi li gën a garaaw, bari na barab yoo xam ne ba mu fa jaaree jàpp nañ ne rek branché nañ fa lenn ci seeni kër, dugal ko ci biir réseau boobu. Loolu danger la. Kon yaa ngi jël mbalit di ko xëpp ci jumaay kër Sëñ Tuubaa ji, parce que barab bi muy njëkk a dem, fi koy njëkk a recevoir li jóge ci dëkk bi, mi ngi ci penku, mi ngi ci wetu jumaa ji, mi ngi ci wetu jumaa ji. Kon bu fa feesee ca machine boobu fekkul mu baax, day wal dugg ci biir kër yi. Waaw, kon yooyu yëpp yaakaar na ay point bas lay doon, ndax loola foofa dafa xóot ba nga xam ne bu fa ñëwee lam fay fekk machine bu moo ko war a jël jàllale ko, bu ko fekkul day dem. Kon yaakaar naa nag loola maanaam nit ñi nañ bañ a tàyyal, buñ xool la nga xam ne moom la ñuy vider, donte da ngay vider juróomi yoon, juróomi yoon ci at mi wala 10 yoon ci at mi, moo gën ngay lor doomu aadama di ci dugal loo xam ne day bu génnaatee wala tiwo ya muy jaar sax dafay taa taagoogu di génne ay odeur wala di développer ay microbes yoo xam ne day duggaat ci biir askan wi. Kon dafa bari loo xam ne yaakaar naa buñ ci waxtaanee ci sensibiliser kilifa yi xam ci noo xam ne noonu lañ ci yee askan wi, askan wi xam ci buñ demee ba dëgër am nag, buñ gàllee yar woo xam ne moo fay jaaree loolu, kilifa yi seetaan nag diggante askan wi ak yar yooyu, xàll yooyu ñu jaar pour ñu jaar ca. Loolu mooy li nga xam ne moo ñuy sauver ñun ñëpp, moo ñuy dimbali ba am na ci catastrophe yoo xam ne nii duñ ci mën nañ caa bañ a àgg, incha Allah.
Sëñ Mourtada, dama doon wax sànq ne benn kilifa ci Touba mi ngi wax ne Touba xaarul ci nguur gi mu yërëm ko wala mu defal ko lu mu deful keneen, waaye dafay xaar ci nguur gi rek mu jëflante ak moom lu nga xam ne moom lay yellool, ndax ni dëkk bi toll ak li fi nekk ci ay doomu aadama, macha Allah. Mu tekki ni kon ba léegi Touba mi ngi am xalaat wala moom mi ngi am xaar ci nguur gi dara mu koy defal. Touba dafa eggagul fu nga xam ne léppam mën na koo jëfal boppam, wala dafa teel ci mu def do am doxalin boobu buy xaar ci nguur gi, lan lay xaar ci?
Man gis naa ne nguur gi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun dañ ciy def lu bare bari fii ci Touba. Am na benn étude bu ay italien defoon boo xam ne gis naa ko, boo xam ne moom dëkk Livorno la nekk, dëkk bi dëkk ba dafa bari ay sénégalais yu dëkk Touba, ba taxoon mu yebal fi bëgg a xam lu waral maanaam population bi dëkk ci dëkk ci commune am dëkk Touba. Étude boobu bi mu ko defee, li mu jur mooy Touba li fiy dugg ci transfert d'argent, ci xaalis bu ñuy transféré ak banque yeeg gerte geeg impôt direct yeeg station beeg ak téléphone yi ba mu jeex, 27 milliards de francs CFA danañ ko participer ci budget national bi. Kon Touba ñoom doonul ne dañuy xaar, mais dañuy joxe, ñu ngi joxe bu baax seen wàll ci réew mi. Mbalit xaalis boobu ñuy joxe nag mooy mbalit ma ñuy tonne Pikine wala la ñuy def Ziguinchor, waaye suñu xaalis la, ñun ñëpp a ko bokk. Kon Touba doonul daa toog di xaar, mais day joxe. Gëm naa ne nag laaj xëy na war na ko, ndax fi ne nag li fi dëkk it dañoo bari, diggee woon nañ fi yu baree bari yoo xam ne ni xëy na des na.
Waaye gëm naa ne moom ci ñiy gën di joxe ci réew mi, ndax li fi ëpp fi lañ dëkk. Buñ ko defee nag war na leen, ndax defaguñ fi benn jëf ji wane ne bokkuñ ci réew mi. Xanaa ay position yoo xam ne day wane ne am nañ ay aw yarin ak i doxalin ak li ma waxoon léegi ci Fawzeyni, gisin woo xam ne nii dafa xaw a wuteeg nag ñi ko tubaab bi gisee, ba tax na yu ci baree bari duñ ko mën a nangu mu jóge rek ci république bi rek ñu nangu ko noonu. Moo waral njàngin mi wuute, moo waral dëkkin wi ak yu baree bari wuute. Waaye wax dëgg Yàlla, Touba li muy wane lépp ci réew mi la bokk. Man daal li may tënk mooy li mu wax léegi nii rek ci ne autorités yi nga wax léegi, am na benn forme délégué bu fi nekk muy communauté rurale, mu tuuti mu xeeb moo fi xaw a représenté état bi. Ñoom man dama leen doon ñaax, sëñ bi waxoon ne dañuy teew ñu wax leen yenn xalaat yi. Man gisoon naa ne am na yu bari yoo xam ne nii waroon nañ koo mën a def, yoo xam ne nii comme ñun ñëpp bokk dëkk bi day gën a defar. Buñ jëlee li ngay wax léegi ci videl fosse yi, xam nga li fi nekk ëpp na 100 000 kër. Defe naa kenn ku ne bu dee benn yoon nga vidé sa fosse dana mat daanaka 20 000 francs. Loolu mooy 2 milliards fi ne ci at mi. Loolu fekkoon ne organiser nañ ko rek, mën nañ ñoo def assainissement rek la lu bare bare. Man daal la ma gëm mooy autorités yi fi nekk muy communauté rurale bi waroon naa wuuteeg yeneen yi ci naka ci jël li ma waxoon fi léegi, muy man li ma gëm ne mooy constitution Touba, muy Matlabul Fawzeyni bii ñu gën cee sukkandiku. Amoon na, waroon nañu am comité suivi boo xam ne moo fa doon nekk di xool lan la, ndax sëñ bi loolu la bëgg ci dëkk bi, lan lañ ci réaliser ak lan lañ ci réaliser, lan moo ci dëpp ak dëkk bi. Su ko defee ñoom ñuy def lépp di orienté communauté rurale ba ñuy joxale seen i dëkkin ci loolu. Gëm naa ne Touba gi su fekkoon ne wut nañ comité buy réfléchir ci Fawzeyni, duñ réer, dañ teg suñ tànk fu wóor. Fawzeyni dafa doon loo xam ne ñi ngi koy xëy di jàng nii rek, waaye Yàlla xam ne lépp a ngi ci biir. Bés ba barki dem damay wax ak sama benn xarit boo xam ne ci Ibaadu Rahmaan yi loolu daal, ñu wane photo jumaa yi Touba mu mel ni lu taa. Xam nga ñi ko def xëy na niñ ci jubloo. Bi may wax ak moom la ne ma gisagu leen dara, ne ña nekk Tumbukutu ci yéen lañ jëm si, ña nekk Tumbukutu di toj xabru ya, ne ma fii lañ jëm si. Ma ne ko yow da nga xamul ne ñun dañoo am benn constitution boo xam ne dafa ànd ak zahir ak baatin. Baatin bi mooy Sëñ Tuubaa loolee ngay wax daf koo fàggu. Am na ci bay duum naan wal tak fi nii yaasal baxaa i wal xidam asal la si masa ila yabil xadam wa sarra man yarkabu saa silaahi wa sarra man yarkabu saa janaahi. Maanaam ay woo mën a yor forme guerre boo mën a ñëwee fekk na mu fàggu ko ci biir, ndax guerre du génn nga yor say arme di ñëw di dox. Soo amee obstacle nga jël warwaay, soo amee obstacle nga jël avion di bombarder. Loolu lépp wax na ko ci biir. Ça veut dire mooy sóoraale na lépp, lépp di yërmande. Suñ jëloon nag ci biir ñoo xam ne dañuy topp di ko jàngat, di xool li nga xam ne xëy na mooy baatin bi, mooy li ma wax noonu moo ko ñaan loolu, ak li nga xam ne ñun ñii la war, ñun nit ñi, ñu di ko décortiquer, di seet comité suivi bu koy topp. Man gëm naa ne problème bari dina régler. Ba ci njàng mi nii, njàng mi boo bëyee bayit ba nam ko toftalee noonu la am njàng di demee. Wajalu dë ban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Taxallum mooy éduquer. Bu ñu boo paree ci ngay doog a am fikra, mooy xalaat, di doog a penser. Soo jógee foofa nga dem ci instruire, mooy irsaad. Nga xam ne état bi yooyu yëpp sëñ bi da ko wax, te sëñ bi nag langue bi muy jëfandikoo muy langue arabe, moo ne laq na ni loq na ni sirru lisaanal arab bi, mooy Yàlla daf ko def mu am ci benn pegg goo xam ne bépp baat bu mu wax waroon nañoo toog jël ay ati ak weer di ko décortiquer. Suñ ko defee rek am solution. Ndax coow li fi am barki dem moo njaay fii ci constitution bi rek naan diw war naa bokk ak warut a bokk, ay baati français lañ doon jëfandikoo, grammaire di ci sonn di xool ndax li mu wax nii la ak du noonu. Kon ñun bu ñu amee constitution boo xam ne mi ngi nii tege, nañoo décortiquer baat yi rek, luñ ci xool buñ dañuy am direction, te boobaa mën nañ ko pratiquer. Man gëm naa ne manqué wuñ ay référence, manqué wuñ yëf. Liñ manqué mooy xëy na ñi fi nekk nag waroon nañoo mën a am benn direction boo xam ne ñooy jël suivi loolu, di leen orienté, di leen ko wax, ñu di ko appliquer. Man gëm naa ne boobaa problème yi dina wàññi ko. Maa ngi répété daal ne Touba moom gëm naa ne ci loolu mu doon dox akus néew ci la rawee ñëpp, mooy doxinu coobarewu googee. Kon gëm naa ne faaw ñu dundalaat ko, faaw kon communauté rurale bi mu am benn roq boo xam ne ni dafay ber ñoo xam ne dañuy gëstu ni sëñ bi bëggee dëkk bi, ñu di ko jéem a appliquer. Loolu laa yaakaar ne bokk na ci solution
Sëñ Moustapha, nguur gi bokk na ci li nga xam ne nam na ko def ngir mbënn mi jógee fii ci Touba, génne lu toll ci 48 milliards dugal ko ci assainissement bi. Ci 2013 7 milliards lay génne.
Waaye ministre bi nga xam ne mooy Khadim Diop te cosaanu fii ci Touba nee na dàqun sax ba fi nga xam ne mooy taa jamono ji, ña nga xam ne ñoo fa dëkk nu génne leen fa, jël bërëb yooyu soppi ko ay bërëbu ndox mu nekk définitivement. Ma gis may laaj, est-ce que en tant que conseiller rural, loolu buñ ko defee fii ci Touba, est-ce que li ëpp ci askan wi duñu génn seeni bërëb dem ba fu weesu Touba dëkk foofu?
Waaw, xam nga Xaadim, déglu naa intervention bi, wante lam ca waxaat rek moo ëpp solo, mooy luñ ci def lu ci nekk dañ ci def concertation ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq ñëpp. Xëy na am na ci yeneen barab yoo xam ne, parce que buy wax day wax ci cadre bu général lay faral di wax, parce que li mu ëmb fépp la. Bu ñëwee, yaakaar naa it ministre bu ñëwee ci benn barab buy wax, il faut que mu joxewaale benn message boo xam ne nii day indiqué waale ba laalaale fa nga xam ne xëy na waroon na faa dem ca jotu fa àgg. Mais am na ay barab yoo xam ne par exemple boo ko doxee ci surface bu yaato yaatu, ci surface bu yaato yaatu nga xam ne nii amul ay kër. Par exemple tey mën naa la jox bassin bi nga xam ne moo nekk Kër Ñang par exemple, bu ñu ci joxee misaal, boo seetee li ko wër yëpp am na ci côté boo xam ne dañuy courir ay risques, même bu dul inondation bi bii am ren nga xam ne lu jéggi dayo la. Yeneen ya ci des nga xam daan naa ci ànd, parce que bi xëy na àndu moon ca ña nga xam ne ñoo doon def visite, mais xam naa foofu ampleur ba nam demee woon. Am na ci kër yoo xam naka jekk nawet bi moom bu xasee ba jot daanaka dañuy génn, dañuy génn. Kon loolu ñooñu xëy na bu fekkee ne par exemple jël nañ ay mesures yoo xam ne xalaat nañ ne foofu am na lu ñu fa mën a aménager, parce que am na côté boo xam mën na fa nekk moom da ngay aménager feneen foo leen yóbbu. Mooy dafa mel ne li ñuy anticipe mooy li ma doon wax ne que ndax am na jamono dama wax ne que plan Jaxaay bi nga xam ne ni ñi ngi koy def Touba, ñi ngi koy def Dakar, mais mënoon nañ ko def Touba, mënoon nañ ko décentraliser. Parce que tey même am na ci loo xam ne tey bu ñu ko doon def fii sax am na ñoo xam ne mën nañoo jóge Dakar, parce que ki nga xam ne mbënn mi da ko sonalee Dakar mu laa di jël bagage yaag njabootam yépp ñëw ne nañ ma abal fu mu dëkk ba may am sama këru bopp, wala nañ ma abal fu mu dëkk, amoon naa fi kër ma àggale ko, dootul dellu. Bari na fi, bari na fi. Kon kooko bu fekkee ne par exemple ñooñu ñu doon déployer, am na ci ñoo xam ne ni la leen fa yóbboon lu tuuti moo leen fa téye pour ñu mën a dellu, wala lu tuuti moo leen fa téye pour ñu mën a dellu fañ gëmoon. Kon xëy na loolu bu ko état jëlee en charge, xool waxtaan jël ne am na ay espace yoo xam ne mën na ko exploiter, def ci ay habitation yoo xam ne nit ñi mën nañ caa dëkk te moo gën a conforme ak la ñu nekkoon. Nga xam ne yow boo xalaatee ne sax même mooy misaal mi waxoon, boo jaayoon sa kër di ko jënd bëgg a defar kër gu mel noonu, doo ca mën a am terrain ba ak kër gu mel noonu. Am na ñu la ko propose boobaa moo lay gënal. Mooy li ma la wax rek ne la am na loo xam ne ci début ba bañ koy defar lañ ci waroon bàyyi xel nekk fii barabu ndox la, état wala kuréel wala kilifa gi mën na koo defar, te bu fekkee ne ni ñële la duñ ko mën a defar. Kon yaakaar naa ci sens boobu rek la ñu mën a jëlee loolu pour wax ko. Wante laa la nga xam ne nii mooy am na ci barab yu bari yoo xam ne ni parce que assainir guñ dëkk bi ba xam fi nga xam ndox mën na faa jóge wala mënu faa jóge. Mais bu ñu assainir dëkk bi rek danañ ko mën a xam. Bu ñu wutee ay réceptacle ci zone yu ci bëree bëri, parce que c'est très dangereux que xaw ma dans la ci avenir bi lan la ñuy def que ñu bëgg a jël ndox mépp di ko convoyer ci benn secteur rek, benn zone rek bu fay dem, nga bëgg a traverser ba ña nekkee yoonu Daaru Musi da nga leen jël ñoom ñëpp ñu rëppeelu ba tool Daaru Rahman. Appareil yi nekk, ndax machine toujours mën na am problème boo dul yëg, ndax mooy li arrivé woon Dakar ba mënatut a dem. Kon loolu lépp war nañ ko mën a bàyyi ba zone bu nekk. Te it am na zone yoo xam ne ni xëy na dëkkee guñ ko, te am na fa barabu ndox yoo xam ne buñ ko yàkkalee tuuti ndox mu bari mën faa dajee cañ mën koo jariñoo. Yooyu yëpp mooy cadre concertation bi, yaakaar naa bu ko ci jiitalee danañ xam lan moo ci jare yëkkati ak lan moo ci dul jare yëkkati. Parce que am na ci barab yoo xam ne ndox mi da daan taa ci fu bari, ñu assainir fu ci bari bàyyi foofa, léegi fa ca gën a xool ndox mi dafa dajaloo. Ndax ndox bu dul dajaloo ci barab jekki-jekki di fa dajaloo, c'est dafa am ñu bari ñu ko def, parce que kii day taalee tuuti, kee taalee tuuti, ñoo ñëpp mën a sëkk, kii sëkkul. Parce que mën naa la jox benn exemple ci biir corniche bi, dafa am ñaar ñoo xam ne nii ñëpp ci Daaru Minam lañ. Ba ñu defaree seen kër daanaka dañoo sëkk ba 3 mètres wala 4 mètres yi leen wër yëpp dañ ko sëkk ba mu def tund. Ma gis ngóor soo xam ne ni moom ba mu fa nekkee ma ne ko tee ngaa sëkk na ñoom, mu ne ma ah bu ma sëkkee nenn ni day dem ci yeneen kër yi ca it wax dëgg Yàlla nga xam ne day mujj di jël ndox moom moom ña ca des ca ñee am na luñ ko ci yóbbul. Beneen ba ca des it mooy infrastructure, parce que ñooñu la tax muy dajaloo ci benn barab bi ñu defaraatee tali bi, parce que da daan taa ci suuf, bi ñu ko chinois yi defaree yëkkati ko, léegi hauteur bi mu am tax na ba ndox mi ni mu daan amee man am yoon yu bari yu muy mën a jaar pour tasaaroo amatu ko, day dajaloo ci barab.
Am na barab yoo xam ne nii nit ñi ñoo jël seen ndox ñëpp dajale ko mu dem ci benn barab. Kon loolu lépp yaakaar naa bu ñu ko jàngatee, il faut que ñu xool ko, parce que buy wax loolu am na ndox yu tax muy wax ak ndox yoo xam ne ni taxul muy wax. Man ci sama jàngat noonu laa ko jàng. Kon concertation bu ci amee, ñu impliqué ci ñëpp, nga xam ne par exemple day dem ci ministère bi ak i technicien, parce que day gérer dara, ànd ak i technicien, ñu ànd ak communauté ànd ak ay conseillers ci loo xam ne mooy gën a yaatu. Barab ya nga xam ne fa la ñuy dem seetlu fa dara, ñu ànd koog chef de village ak population ya fa nekk, ñoo ñëpp nag buñ dajaloo, buñ génnee dara dana mën a togg loo xam ne danañ ko mën a jariñoo.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Laata nuy noddu, may fàttali ni kon Sëriñ Lamine Touré bu mënee jege si def contribution. Laata loolu, sëñ Mourtada, élan de solidarité bi la ñuy dugal. Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké, gannaaw ba nga xamee ni kon mbënn mi am na, bëgg na loolu jóge fi, mu génn 1 milliard ci ay CFA, nan nga koy jàngate?
Defe naa ñu ngi ci jamonoom, ndax ñu ngi ci jamonoy zakat daanaka. Kon mën naa ne l'islam moom ni mu prévoir daanaka bu ko ñëpp defee, solidarité sax du ko ajoo. Su fekkee ne zakat yi génn nañ ko yóbbu ko fañ ko war a yóbbu, defe naa du jar sax ñuy àgg ci yenn yi. Gëm naa ne nag solidarité moom jarul, maanaam fii moom lañ baaxoo, ndax loolu ñuy yóbbu ci sëñ ba mu koy génne mooy solidarité. Addiye ji ñuy yóbbu noonu duñ xaar ñu di ko wax. Xëy na télé yi xëy nañ favoriser nañ ñeneen ñu wane ko, waaye fii moom saa su ne ñu ngi solidarité. Man gis naa ne saa su ne ñu ngi dajale, ñu ngi yët sëñ bi. Li ci des nag am na ci loo xam ne nii maanaam li ma waxoon rek ñii laa koy xaw a delloo, mooy ñi yor ñi fi teewal commune, maanaam ñi fi teewal nguur gi rek daanaka. Am na ci loo xam ne ñoo war a seet ñi gouverner ñana, ñu jéem a xaw a niroog ñoom tuuti, bañ a seet la xew fépp rek, la xew feneen nga di ko def. Boo nebee ci dëkk ñëpp di def yaramu neen, da ngay def yaramu neen. Fii communauté rurale bi fi nekk wala commune wala mu war a doon, même préfet warut a mën a yem ak préfet ba nekk Mbalaxaan wala feneen. Man damaa gis ne dañu war a adapté wu ñoom, jéem a seet nu ñu def fii. Boo seetloo lii di comité d'organisation màggal, xam nga li ma naan sëriñ si bàyyee nañ leen gouvernance bi mooy waa ñoom préfet, waaye buñ continuer xam naa léegi ñu dem nangu ji ko, ndax comité d'organisation màggal bi ni muy réussir te ñëpp di ay mbokk di bokk ci dëkk bi di njaboot gi di ko taxawoo noo xam ne ni suñ sàggunu dañ dem nangu communauté rurale bi def ko. Ndax communauté rurale bi dañoo war a xam ne dëkk bi ñu yor dëkk bi spécial, ñu seet weneen méthode boo xam ne moo dëppook dëkk bi ci doxin bu gaaw laa bëgg a wax sax. Doxin bu gaaw mooy dugal solidarité bu nga wax mooy coobareew googu. Loolu ma waxoon ci wàllu ne buntub solidarité gisuma ko, mooy li ñuy wax protection ci bu dee ci yeneen commune li ñuy wax protection civile, mooy ñi bëgg a coobareew nga xam duñ fay ko, bëgg a liggéeyal Yàlla rek. Biñ fi wax mbale mi barki démb ci 2 fan lañ bale dëkk bépp, loolu coobareew la. Kon coobareew mooy li nga xam ne moo gën a mën a gaawal doxal Touba te moo koy doxal ba fi mu toll nii. Ñu gën koo accentuer, gën koo may doole. Loolu laa wax ne démb rek maa ngi déglu benn waay ci télé yi fi muy wax ne li ko yëm mooy dana Touba seen force de frappe, maanaam doole ji ñu yor daa mel day nelaw ba léegi, te loolu day dëgg. Ku ko yëngal nag moo des koo xam ne nii, te loolu nag sëñ baa nga def li man xëy na am na ci loo xam ne des na, waaye ñii yor wàllu àdduna gi ñoo waroon a profité ci loolu, soññ nit ñi, tegal leen bunt yoo xam ne ndax boo ne sëñ bi xam ne dara maa wax moom mi mu nekk nii léegi dañ koy bett indil koy tiwo. Kon bu fekkoon ne lépp doxal nañ ko noonu, gëm naa ndox bi dina gaaw. Man daal loolu laa gisoon ñu gën a accentuer ci delloo ci coobareew duga dundalaat tatawu bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha, 1 milliard yooyu nan nga ko jàngate yow?
Waaw sëñ Moustapha, daanaka 1 milliard bi moom daanaka mën nañ ne jarul jàngat, ndax loo xam ne dafa dem ci barab boo xam ne ni aada la fa, day war a mën a nekk. Ndax gis ngeen ko ci jamono yi yow ci nekk ci xalifa yi fi jaar yépp, kenn ku ci nekk rek boo ko seetloo fekkee na événement boo xam ne nii non seulement que ci biir Touba la, du Touba laalul Touba, wante seen dimbal dem nañ fa bañ xam ne yëg ko dëgg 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 dëgg. Kon wante nag li ci war def rek mooy def ci njàngat, ndax ba mu koy def xaarul ko dem ci moom, tàgguwu ko, dafa jël ci ñit leen. Nag am na loo xam ne côté boo xam ne soññ la ca doon, ndax 1 milliard boobu def na lu ëpp 1 milliard, ndax dafa jël 1 milliard bi ne leen kat li nga xam ne comme ñëpp nee nañ assainissement bi maa ko ci tàmbale dawal ko ci, yéen a ko waroon def wante maa leen ko ci dimbalee, tàmbale ko ci. Beneen bi ci des mu jël 10 millions joxe ko ne nañ ci jënd ceeb, joxe ko, jëlaat 10 millions ne nañ ci jënd nañ ci def carburant. Kon loolu yaakaar naa bu fekkee ne ni am na, kon am na angle yëpp.